Nag gis ngeen ni Oumou Sow, bon nag gis ngeen ko, suma xarit baa ngi nii. Bon nag Oumou Sow, bon nag tey Oumou Sow, tey sa xarit, sa soppe, bon nag tey jii muy def mariage bu rëy. Bon nag tey jii loo ciy wax, ban kontaan nga ci wax ak loo koy ñaax Oumou Sow?
Ah.
Loo koy waxal?
Li ma koy waxal, yal na sëy bi barkeel ci barke alxuraanu karim, macha Allah.
Dëgg la. Waaw, bon nag.
Merci.
Merci beaucoup.
DJ Paco.
May ñu deux mots. Daouda, c'est bon. Aïcha Daouda, tabarkalla, xale bi ñu taxawal nag moom tamit nekk na ko xam ne kenn dootu ko laajte ci réew mi xale.
Jox seen yéeguwaay, di kontaan bu baax ci seen teewaay yéen tam.
Naka nga gisee bésu Mbathio bi tey?
Xol bu sedd guy rek, macha Allah, bég ci bés bi rek, ndax luñ ko yéenee te lu ñu yàgg mébét la ci moom, di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal mu nekk ca sëy ñu takkee ca aras, barki Sëñ Fall.
Mu nekk xale dugg ci sëy, ana yan kàddu nga koy dégg?
Mu muñ rek, mu seey fa rek, na fa seey rek, ndeysaan, na fa seey rek, waaw.
Mu ci lan lañ ko mën a xaaraat? Projet yi fan la toll?
Projet yi ñu ngi ci, parce que am na son ma def ak Wally ak papam, incha Allah décembre bi bëgg nañ ko génne, incha Allah, incha Allah.
Temps yii passé ñu gis la nga wàcce Sorano ba zéro.
Waaw.
Mu mel ni mbas mi moo leen téye woon.
Ndeysaan.
Waaye am nañ yaakaar ne lépp ubbi na. Est-ce que Oumou Sow mën nañ ko xaar Grand Théâtre?
Waaw, incha Allah, Yàlla moom mën na def lépp, incha Allah. Mais 25 ans de carrière yi moom def naa ko ba pare, macha Allah, sant Yàlla rek.
Ñu ngi lay
Merci, merci beaucoup.